Bismillahi rahmaani rahim. Astaghfirullah alazim. Lu tax nit ñi buñ déggee lu baaxul ci nit ku yiw taxaw temm ngir yaatal ko bam law ba daj fu ne? Lu tax nit ñi buñ déggee lu baaxul ci nit ku yiw taxaw temm ngir yaatal ko bam law ba daj fu ne? Lu teewoon nga jéggal nit te koy nëbbuley sikkam, ndaxam suturas bur Yàlla yitteel na cam su ne. Goray xam safaan dencal ko mbokkam ba faatu ñëw. Ragal Yàlla tax ak maandu ak xam na jëw bone. Bu leen weeratib jullit, bu leen yàq ab deram. Ku fiy dund feeg deewoo safaan mën na laa gane. Wolof day misaal ak dund ciw koor, ku jàpp bis li feeg dog jotul ak juubu weesul fa dog bone. Di siiwal safaanub nit ba far ëpp koy ayib, ku am xel du def loo lii, bu leen yor xelum gone. Lu teewoon nga nëbbal koy safaanam te Yàlla tax, ndagam Yàlla mooy sattaaru, maandooy li war ku ne. Na ngeen moytu jëw, baaxul te daa mel ni lekk nit, te rambaaja raw day tax bàyyi bokk duñ ma ne. Na ngay nëbbe say bon bon, bëggoo kenn xam ca lëf, nalas cam di nëbbey bon bonam kon bu koy wane. Te Iblis ma ngeen daa muslu tey moytu ak mbonam, ma ngoo gi ci seen appareil yi woote tey sone. Te internet ay ab jumtukaayam di daamaram, connexion bi mooy xontam yi nuy activé yi done. Nataal ak vocal boo jot ci WhatsApp ñu koy toxal essentiel, te bul partage luy yàq ay gone. Ewaay siggi leen, WhatsApp yi day yàq seeni xol. Lu ngeen xam ca mbon ngay xew France ak la xew Guinée. Ewaay siggi leen, ceetaan mi réeral na seeni xel ba kenn duutu jàmmantee ki nawleem ya koy gane. Ewaay siggi leen far yoon wa, yéen a ngi ci xur wu rëy wulëndëm tegar yaa ngay sibu yomb ay tene. Ewaay siggi leen ndax Yàlla seen gët yi xoolu yiw, balaa leeri gët yee faddu, xool leen fa mbir yene. Li appareil yàqal nit ko koy xayma doo fi jóg. Ba tey kuy na xob dir yanke ay fan nga koy cane. Li WhatsApp di jël ci waxtu ndax jur na ay njariñ, te moo tax mu kallaf yaa ngi nii waxtu nuy gone. Na muy yàqi dundum nit dafay dem ba mel ni sax mënul ñàkk ci dundam, te am koy la jël ku ne. Li ngay def ci Facebook boo ko jàppan dogub zikar, ndaxam lee nga am xam-xam yu Facebook ya dul wone. Te kat ñàkk Facebook lool tilas cam de Yàlla mii la muy sédd ab jaamam ci sax ciw turam la ne. Kurus gaa ngi nii, der baa ngi nii, jukki baa ngi nii, te dog yaa ngi nii, ceebooy ngëneel yaa ngi dët fu ne. Ku sellal ndabal biiram mu fees ak tawab ngërëm, ku not ab xolam cib net ñu nattoo ko mbon gu ne. Ndegam def ci lëg mbon, wax ci lëg mbon, di gis lu bon ak ay déggi bon bon, doy na lak bon fa bon bone. Ndagam def ci lëg mbon, wax ci lëg mbon, di gis lu bon ak ay déggi bon bon, doy na lak bon fa mbon bone. Te man maa ngi nii xamtee ti mës lëf te fàtte naa li saa xol bi takkoon. Fëtt naa mokkal ak lu ne. Damaa talatul sax wirde mbaa may talug nafar. Damaa sonn ngir ndéggat yi gaa yi di ngun ngune. Mo baas te nga sàlloo tuub te fafraasi wépp yiw. Labat may yi tàggoog moy yi, moy yaa ngi lay gane. Te bon sax jigul sëppeen ba sàkkaaku tol ni yow. Faseeg moy yi daa jot sëkk ngir dootuloo gone. Te bon sax jigul sëppeen ba sàkkaaku tol ni yow. Faseeg moy yi daa jot sëkk ngir doonatoo gone. Ka jéggal ñe juuman démb tey nëbbu ay ayib, dagaan naa ko ak njéggal gu far saa ayib yu ne. Ka jéggal ñe juuman démb tey nëbbu ay ayib, dagaan naa ko ak njéggal gu far saa ayib yu ne. Ka xam lépp cib jaamam te muural ko ay moyam, falaay tuube laa jàddoon ci ak mag ba ci ngone. Ka jéggal laram Daawuda lay sàkku njéggalam, te moo jéggalul Yunus ndemoo teemu faf jëne. Ka jéggal ba dar jàmbaar ya songoo ci diine tax asal man na maa jéggal ci mbaa xam ngi mooy gune. Te kii jéggaloon wax sii ma xar dënnu xamsatin, xanaa mën na maa jéggal te ràngal ma pal gune. Ay Allahu yaa rahmaanu, yaa sañte yaay dogal, fa salli alal maa xiite far saa ayib yu ne. Allahuma salli ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain.
Gaawal nga abonné Taalif ca Kanam. Taalif ca Kanam di seen boo xam ne si ne seen bu am solo la, da leen di indil ay dessin animé yu am solo ak ay taalif yoo xam ne si ne yu am solo la. Kon nag gaawal nga abonné fii Taalif ca Kanam, seen mbégte moom la ñuy sàkku waxtu wu nekk.